Ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ay journalistes, nekk ci terrain bi aussi, dañuy jàkkanteel yenn ay jafe-jafe ci liggéey bi. Démb, je crois que seetaan ngeen benn vidéo foofu ci 2STV, ki nga xamante ni moom mooy Modou Mbaye doon diriger face à face bi amoon ci ki nga xamante ne moom mooy Zarko ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Mais le comportement de Modou Mbaye ak ni ko Sa Thiès poussé, loolu moo indi tey daanaka ba parce que ñëpp ñu ngi ciy waxtaanee. Ñu déglu de la réaction de Modou Mbaye démb par rapport ak boobu la coow démb.
Bu ma Salvio, est-ce que ça va? Mais on est en direct à la télé, frère. Vous ne faites pas ça. Non, bul def lii. On est à la télé. Waaw, c'est pas grave. Non, non, je présente pas. Bàyyil, bàyyil, c'est pas grave. Bàyyil, bàyyil. Amul solo, amul solo, c'est pas grave. C'est pas important. Oh, je m'excuse. Taxawal ni Ibrahima Faye kaay bu ma jàpp si bàyyi mu set. Bës.
Na ko dégluwaat donc.
Aja bu ma Salvio, est-ce que ça va? Mais on est en direct à la télé, frère. Vous ne faites pas ça. Non, bul def lii. On est à la télé. Waaw, c'est pas grave. Non, non, je présente pas. Bàyyil, bàyyil, c'est pas grave. Bàyyil, bàyyil. Amul solo, amul solo, c'est pas grave. C'est pas important. Oh, je m'excuse. Taxawal ni Ibrahima Faye kaay bu ma jàpp si bàyyi mu set. Bës.
Aja, je crois que comportement bu xaw a bu naqar la ci ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Gis ngeen le comportement de Modou Mbaye, fils de Hadj Bécaye Mbaye, ci mbir moom nga xamante ne moo xew démb ci 2STV. Tey nag bu ma xëyee, gis naa bu baax ci réseau social bi ñëpp di ko partagé, ndax d'abord wax naa ko léegi, yenn saa dañuy jàkkoonte yenn jafe-jafe yu métti ci terrain bi. Ku nga xam ne Sa Thiès mi ni mu toll nii ak ni mu Modou Mbaye toll mi, je crois que du benn. Waaye bi mu ko bëmaxee, moom Modou Mbaye moo na am benn comportement, mais dafa gérer li nga xamante ne mooy bile situation. D'abord, nooy jàngatee acte bi ñu def démb foofu ci 2STV entre Modou Mbaye ak Sa Thiès?
Bon, mais Daouda, xam nga tamit fii c'est la responsabilité rek moom la ñuy wax, te ci loolu la ñuy tënku, parce que qu'est-ce qui s'est passé? Lan moo énervé si Sa Thiès? Xamuñu, parce que ñoom naturellement dañoo violent ci verbalement, ñoom ñi nga xamante ni ñoo di lutteurs yi, bu seen ay signature de contrat ci yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ni ñu ngi ko ci gis. Maintenant, lan moo war a mën a pousser Sa Thiès ba muy ba ma Modou Mbaye? Je ne sais pas, xaw ma. Xam nga, ñoom lamb ji moo doy waar te bizarre, lamb bu bëri ay affaire de clan, lamb boo xamante ni kenn ku nekk da ngay jàpp ni kii sama noonu la, daf may xeex, dama koy xeexee. Ñoom foofu la ñu toll actuellement. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore industrie sport bu am solo ci mim réew, ñoom ñoo koy yàkkal seen bopp à travers leur comportement, à travers yu bëri yi nga xamante ni da nga koy gis. Lamb ak violence, man c'est dommage d'entendre lamb ak violence ñoo ànd. Déedéet, lamb warto ànd ak violence. Amul benn sport ci àdduna bi bu ñuy cautionner violence foofu. Amul, Daouda, amul. Ak sport nu mu mënti toll ak même dayo gu mu mënti am, waruñu see cautionner violence verbale ak physique, moo si bokk yam, waruta am. Maintenant, li am démb itam, seen signature contrat boobu noonu, dañ koy ñaawlu, mais Modou Mbaye itam moom moo war a am tenue ak retenue comme ni mu ko defee. C'est loolu donc la li ñu doon li ñu di xaar ci moom. Man, pour man, lii du dara, parce que c'est des choses que yoo xam dañ koy gis souvent, surtout ci seen milieu boobu noonu di milieu lamb. Quand tu décides d'être reporter sportive wala présenter, xam nga à quoi s'attendre, et c'est pas la première fois et ça ne va pas être, ndeysaan, et malheureusement la dernière fois des présentateurs di dund lu ni mel ci wàllum làmb. Ñoom ñoo bindoo noonu seen secteur bi. Ñoom ñoo bindoo nii, ñoom ñoo bëgg ay affaire violence verbale, ay nappante, ay affaire u bandi yu ñàkk classe yooyu noonu ñuy defante.
Def na ko bul taxaw sama kanam kaw, bul taxaw sama kanam, moo tax mu.
Waaw, mais bu mu taxaw kanamam, kon na dem taxaw feneen wala mu teg taxaw ci digg bi rek, parce que moom, xam nga, maa ngi lay wax, làmb dafa bizarre léegi. Làmb dafa bizarre léegi. Fii fi ñu ko yóbbu, fan ko teg, moom àggu fa. Foo kese la. Ay nit di bëre, gañe ci seen xaalis, jeex na.
Ñoom ñoo koy gérer.
Ñoom ñoo koy gérer, lu ci mënti am. En plus seen biir la rek, ñoom yi neen la. Mais quand même nañ na gaa yëpp gën a am daal plus de tenue, plus de retenue, ñu gën a góorgóorlu, kenn ku nekk, journaliste ou présentateur bi, mu resté professionnel, mbëri def seen liggéey, mu jeex.
Ci terrain bi mosoo am jàngo tey ñu lay buux wala ci ñu lay
Dund nañ lu ne ñun ci terrain bi. Léegi sama kaa lu muy wut ci
Yow ne lacrymogène la, yow dundoo lool.
Sama kaa lu muy wut fii?
Waaw, non, damaa xam yow ci terrain bi ci la xamee lu bëri, ndeysaan.
Donc
Daouda, terrain bi, li nga ci dund laa ci dund, li ci keneen dund laa ci dund.
Moom dama ragal lacrymogène moom.
Terrain bi dund nañ ci lu ne, min nañ lacrymogène bu ne, waaw, façon lacrymogène bu ne dund nañ ko.
Ah, dëgg la de, mais ni mu ko buuxee nii, Modou Mbaye de fii la dali. Ni mu ko buuxee, gis nga image bi yow, bi mu ko buuxee, ah, Sa Thiès loxo mi, xool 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 loxo Sa Thiès, laa ilaaha illallaah. Xool.
Fils de Tigre day bëre moom tamit.
Waaw, ci làmb ji la dimanche.
Waaw, dimanche.
Te si buñ fàttali gars yi ni fii Dakar làmb ji da ci saf sàpp.
Fils de Tigre day bëre. Nee nañ mbëru wesh Wesh, déedéet.
Ah, mooy sa mbër? Ah, doom dafa gën a de.
Déggoo man la, mbëru wesh wesh yi la ñu wax, waaye du sama mbër.
Ok, mos maa gis mbër mu booyee noonu.
Dafa bokkoon.
Ah.
Yàlla xam na ni xooluma ci loolu.
Ah, ñeneen dafa boole, nee na il est beau gosse.
Yëguma ko.
Dafa wesh wesh la mooy wesh wesh.
Nee nañ moom mooy mbëru wesh wesh yi.
Ah, làkk day wax français bu baax.
Xoolal rek, yow mi koy topp bu naan dafa boo ak man mii ni la man gisuma sax boobu pour wax la topp ma ko, xam nga.
Damaa dégg ñu naan dafa boo.
May ma naan damay dégg, déggoo de, yow lépp a yow a bëgg détail.
Ndak ndak ndak.
Bëgg nga kaa.
Ndak ndak, kii de nee na Ousmane Sonko mosul am homme politique bu mel ni moom fii ci Sénégal.
Ku wax lool?
De Senghor en passant par Mamadou Dia, Lamine Gueye, Abdoulaye Wade, Daara Wade Ndiak, Fara Wade Ndiak, Macky Sall ba tey, nee na Ousmane Sonko ah mosul am maanaam homme politique bu mel ni mag bu mel ni Ousmane Sonko mosta am ci réew mi. Waaw, ki ko wax xam nga ko.
Xaw ma ko de, kan moo ko?
Mass Mboup.
Mass Mboup.
Waaw.
Waaw, loolu xalaatam la.
Nee daal Ousmane Sonko amul benn homme politique Sénégal fi mu toll nii ah ku mu yemal fii.
Léegi moom ci yenn critère la ko basé?
Ah, neen dafa wax xalaatam rek, xam nga chroniqueur.
Waaw, mais ci yenn critère, ci lan nga ko bëgg a comparer?
Politiquement daal.
Déedéet, mais y a une chose nag, Daouda.
Waaw.
Xam nga wax day am cëslaay.
Waaw.
Quand tu veux comparer des gens, da ngay indi ay critères yu tax, maanaam da ngay teg ci balance bi lu leen di nattee. Day comparer, comment il s'appelle, Ousmane Sonko ak politiciens yi ci lan, ci militant yi leen topp. Day comparer Ousmane ci ay jaloore wala day comparer Ousmane, parce que l'appréciation de tout acte est relative.
Moom ni mu ko apprécier mooy ñee li ñu ci def, Sonko dafa ñëw daal di dugal ci mentalité sénégalais yi ni kat bu mu jaam dafay dakk ci réew mi ci Sénégal.
Ah, 2000, en 2000, le président Abdoulaye Wade dund na ak sénégalais lu raw loolu. Parce que ay sénégalais di ko topp, le président Abdoulaye Wade def marche.
Waaw, la marche bleue, loolu la de.
Ca Ndar.
Si.
Nit ñi du doxee Gànjool laa la wax ba biir Saint-Louis. Lu fi raw lu ne, lu ne dund nañ ko fi. Léegi fa ci yan critère? Xam nga tamit des fois, ah, man je ne peux pas comprendre, des fois da ngay gis nit bu toog jël ay kàddu def def ornement bi, waxee ko nu nekk, nit ñi déggee ko nu ne. Mais man pour man mbir yi nañu gën a am tenue, même ba kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati nag. Ah, gars yi tamit lan moo leen dal?
Ah, mais
Parce que fait politique, gis nga, booy analyser wala bu dee da ngay comparer, da ngay indi ay fait politique. Da nga naan Valdiodio Ndiaye moment ba muy wax, ba muy ñëw taxaw di lire discours historique ba pour ñu am suñuy indépendance, gisuñu kenn.